Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wa man biha daxala fi amrin fala yakunu xaa'iban wala munsafila. Nasartani fa innaka nasiru mahawta aybi innaka albasir. Zuma salaatu alal muxtaari min mudarin xayril bariyati min baakin wa mubtasimi. Lil Mustafa kulliyati kulla sana mathan salatan wa hababi hasana. Ya rabbana habli bi haqqil kawsari yumnal hayati wa ujuri kasiri. Amin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Cheikh Mouhamadoul Bachir, yaa njaboot gi nga àndal di sang yu tedd yii, Serigne Cheikh Mbacke mu Cheikh Abdou Latif ak sang yi nga àndal, Serigne Amdi Khady Fall, jëwriñi maam Cheikh Ibrahima Fall, moo leen di nuyu, di leen siyaara, te nuyoo boo bii ak siyaara boo bii ak kàddoom mu teg ko ci loxol rakkam ju baax ji di taalibeem di sëñ Saliou Fall mu Cheikh Momadou Mountakha Fall, muy sëñ Saliou Faat Sow. Ne na ni ngeen ko nuyul sang bi te siyaaral ko sang bi. Ay kàddoom nag ñoo koy joxe, waaye wax na ne ab xolam sedd na, am xelam dal na. Li dalal am xelam mooy liggéey bii mu fas yéene liggéeyal maamam maam si Ibrahima Fall, daje gi mu ko dajeeg Cheikh Mamadou Mountakha Seydi Saddaat, ne loolu dalal nam xelam. Ne sedd gi mu sedd ab xolam it, ne saa borom mi nga xam te ni ci coobareem la ko booleeg Cheikh Mamadou Mountakha liggéey bu màgg bii, ne loolu nag sedd na ab xolam. Na nga ko seeral bu baax a baax. Nee na mi ngi sàkku nga ñaanal ko moom. Li muy ñaanlu nag mooy sa maam ju baax ja, borom Tuubaa Xaadimu Rasuul, la mu waxal maamam ju baax ja, la ca maamam ju baax ja tontoon la si Amdi Xadi Fall di wax. Ba ko baax ki borom Tuubaa Xaadimu Rasuul nee Ibra Fall, mu ne ko Mbakke, mu ne ko wax ma loo gën a bëgg, Ma defal la ko. Maam Cheikh Fall da koy li ma gën a bëgg muy suba gu ma xëyee gën la fee bëgg. Sëñ am di ne loolu la bëgg moom it. Ba mu ko delloo ni ko Ibra Fall, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko damaa bëgg nga wax ma tey loo gën a bëgg ma defal la ko. Mu ne ko li ma gën a bëgg mooy sa càng gi fu mu yegg na fa sama njaam gi yegg. Nee nañ ko ko ñaanal. La ci mujj nag ba mu ko ne Ibra Fall, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko wax ma tey loo gën a bëgg ma defal la ko. Da ko ni jékku sa ndigal. Sëñ Amdi Khady Fall nee na nanga ko ko ñaanal ci barke Cheikh Mamadou Mountakha mu jékku ndigal sëñ bi ba lu ko sëñ bi digal mu ànd ak dongo yi jekk ko ak jëwriñam ju baax jii di loxoom di léppam. Ridan wa rahmatan min Allahi badi xayra min adunya wa ma fiha jami. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyu bokk yi ñuy teewlu yëpp ci turu sëriñ Amdi Khady Fall, di jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñaan Yàlla sunu borom mu yàggal ak dundam te wéral ay cëram ba li mu yéenee liggéeyal sëriñ bi mu def ko ba def lu koy njortam. Di jottali nuyoo bàyyi ko ci moom jëm ci jëwriñ ji nga xam ne moo fi teew, teewal fi Cheikh Modou Mountakha, muy Cheikh Modou Bachir moom sëriñ Abdou Khadir. Di ñaan Yàlla sunu borom moom it Yàlla yàggal ak dundam, waaye Yàlla wéral ay cëram, waaye Yàlla mottali yéeneem ak i naalam ci liggéey bu màgg bi nga xam ne moom la taawu di ko liggéeyal sëriñ Touba maamam ja, waaye di ko liggéeyal sëriñam bi di sangam bi di Cheikh Modou Mountakha. Li mu si bëgg Yàlla na ko am, waaye li si Cheikh Mountakha bëgg lépp Yàlla na ko am. Di siyaare bu baax wala di jottali ab nuyoo moom it mu jëm si jëwriñ ji toog di sëriñ Cheikh Mbacké moom sëriñ Abdou Latif, si liggéey bi nga xam ne taxawaay yi nga xam ne yëpp ak yitte ji nga xam ne am na ko, suñu borom dogal ko diggam ak Cheikh Rafal ak diggam ak njabootu maam Cheikh Rafal, ba sëriñ bi doxale ko si lépp loo xam ne nii mi ngi koy séq ak ñi nga xam ne ñooy njabootam gii di njabootu Cheikh Ibra Fall, rawatina jëwriñ Cheikh Rafal ji. Jataay bii nag li nga xam ne moo ko waral mooy ndigal loo xam ne ñun ñëpp xamoon nañ ko. Bu nu fàttalikoo keroog bi nga xam ne sëriñ Amdi, sëriñ Cheikh Modou Mountakha mi ngi yeesal ndigal yi si sëriñ Amdi Khady Fall, da ko ne woon ñett yii rek moom la ñu dëgmal, ma bëgg ngeen def si seen yitte. Bi si jiitu woon moo doon koor gi, liggéeyub koor gi muy liggéeyub ndogu yi. Bi si toppoon moo doon kënzul kitaab, mooy liggéey bee ñu liggéey sa daara ja. Waaye bi ko ñetteeloon nag mooy liggéey war ma ji nga xam ne moom la dénkoon njabootu Cheikh Ibra Fall gi si jataayub sëriñ Amdi Fall mu sëñ Modou Mbenda, Yàlla na suñu borom yeesal yërmande si kawam. Muy liggéey boo xam ne sëriñ bi dafa jàpp ni ndigal ni kënzul kitaab toll, ndigalul kënzul kitaab wala ndigalul ndogu yi noonee rek la ndigal li toll, ndax baatum ndigal la te mi ngi bàyyi ko si ki ko war a joxe, mu jëm si kim ko war a jox. Kon ndigal loolu dayo bu ndigalul ndogu yi am wala kënzul kitaab wala beneen ndigal bu mu mën a doon, dayo boobee rek la ndigal li am. Naka jekk nag mu boole woon nu ak jëwriñ ji toog di Cheikh Modou Bassir, lépp loo xam ne luy bàyyi ko si moom la, di jaar si sëriñ Basiiru mii, di ak jaar si sëriñ Cheikh, di agsi fii jëwriñu Cheikh Rafal ji, mu di ko yaatal si kër njabootuk Cheikh Rafal. Sëriñ bi nag digle woon wala sëriñ bi santaane woon nu defaat yitte si ndigal loolu yi, ndax day ndigal lu ko ñor. Yaakaar naa kilifa yi daanu si dellu si. Li ko waral nag wax na ko ba tàyyi, waaye sëriñ bi dina si dellu si. Xanaa dañuy ubbil rek sunu jëwriñ yi nga xam ne ñoo nekk sunu kanam, te sëriñ bi jox leen ndigal, jox leen baat ngir liggéey bii nu xam ne dañ see war a sóobuwaat, sóobu goo xamante ni gii mosuñu see dañ sax, waaye nag sëriñ bi dafa yeesal ndigal li, defaat si yitte joo xamante ni jii mandargaal ko yittey boppam, ndax àgg na si yëkkati ab lim boo xam ne lim bu am solo la, joxe ko ni muy joxee addiya, ne lii dama koo joxe addiya si ndigal li nga xam ne moom la ma sëriñ Touba Cheikh Modou Mountakha jox ci lépp loo xam ne mën naa ñoŋal ndigal li ba ni mu ko bëggee mu amee ko ni. Loolee nag, ndigal loolee nag moom la njaboot gi taxaw si ndigalul sëriñ Amdi Khady Fall, mu teg aw yoon wane ni nga xam ne noonu la ko sëriñ bi bëggee, def ay soññee, woo ñi nga xam ne ñëpp ñoom la yilif, wax ne na ñëpp àndandoo soobu si liggéey bi nga xam ne wala ndigal li nga xam ne moom la Cheikh Modou Mountakha joxe, mooy nu sàmmal ko war may dëkk bi si na nga xam ne noonu la ko bëggee, muy si ay ab yar, muy si ay teggin, muy si ak dal. Moo waxaloon boppam ni Sëriñ Touba dem na ba ñëw te xat dammul dara tuuruwul, noonu rek la ko bëggee. Mu ne nañ laabirante, Nañ soññeente. Kon tegal na aw yoon sëriñ bi, yoon woo xam ne sëriñ bi dana si dellu si. Liggéey boobee nag moom lañ liggéey ba agsi fii. Sëriñ bi wax ni Cheikh Modou Bassir dina teewaat fii nag, yeesalaat baat boobu yi, wan joxewaat yoon wi nga xam ne moom la bëgg, moom la sëriñ bi bëgg nu aw si yoon wa. Liggéey boobu ñu doon taxaw nag, sëriñ maam Cheikh Fall mii moom Chérif Assane Fall moom mooy dikk léegi leeral li nga xam ne lépp jaar na fi, li nga xam ne teg nañ ko si ay jumtuwaay ngir mën a jekku ndigal loolu nga xam ne mooy ndigalu Cheikh Modou Mountakha. Suñu noppee nag, sëriñ Saliou mi nga xam ne moom la sëriñ bi moo fi teewal sëriñ bi, yor kàddug sëriñ bi, yor baatub sëriñ bi, moom it mu ñëw teew wax li nga xam ne mooy bëggug sëriñ bi. Su ko defee ndigal li nga xam ne moom la sëriñ Bassirou Mbacké indi, wala kàddu yi nga xam ne moom la indi, mu jotal ko njabootu Cheikh Ibra Fall gi. Baat boobu nag moo waroon a jiitu sax xaj na, waaye sëriñ bi dafa joxe woon ndigal ne nanu lëlu saytu gannaaw bam ñu joxee aw yoon, jox ñu ay tegtal, wax ñu lay ak bëggam, ñu ne nañ dajale mboolem ku bokk ci kër maam Cheikh Ibra Fall, muy njabootu boppam gi, muy seex yi, muy taalibe yi, fu nu mën a ne nu def ay daje. Boobaak léegi kenn ku ne indi xalaat wala pexe yoo xamante ni ci dina tax liggéey bi ñoŋ. Ba ñu àggee ci cëppaa ndaw da nag wax xamal ko sëriñ bi, sëriñ bi rafetlu ko, génne ab lim ne lii maa ko tàmbalee ci liggéey bi, te sant naa leen ngeen yaatal ko, ñu woote bis boo xam ne wala ay bis yoo xam ne bisi jaayante lay doon, mu mel ne ni ñuy liggéeyee ndogo yi ak ni ñuy liggéeyee Kanzul Kitaab wala leneen dugal li fi ñëw, nu taxawu baat bii ni ko Cheikh Modou Mountakha bëggee. Kon loola moo waral jotaay bi. Sëriñ maam Cheikh Fall kon mooy ñëw leeral, su noppee ñu jox sëriñ Saliou, su noppee nag sëriñ bi bu ko gaaralee liggéey bi ba mu àgg nag, li Cheikh Modou Bachir di wax ci turu Cheikh Modou Mountakha nu deewlu ko, jëfe ko na nga xam ne noonu la ko waxee. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Ñu ngi nuyu Cheikh Bassirou Mbacké, sunu gan gu tedd gi fi nekk ak mboolem ñi mu àndal, di ko jottali nuyoob sëriñ bi, waaye di ko jottali mboolem nuyooy murid yi nekk ci biir liggéey bi, ñu ànd kook ñoom. Sëriñ bi, ni ngeen ko xamee, bi sëriñ bi toogee ci toogaayu maam Cheikh Ibra bi ak léegi, bokk na ci li ko gën a ñor, te ngeen waxoon ko keroog, ngeen waxoon ko mu bokk ci ay ndigal yoo xam ne ñetti ndigal yu ngeen ko limaloon, ndigalu war may Tuubaa yi ji da cee bokk. Waaye nag sëriñ bi fonk ko lool, ndax moom ci dégg-déggam ndigal bu jugee ci sëriñ Touba rek ndigal la koy jàppee, benn ëpp ci moroomam. Kon nag boobaak léegi sëriñ bi joxe woon na ndigal mboolem koo xam ne ni dangaa nekk ci biir njaboot gi, nga bokk ci njabootu boppam gi, bokk ci rakkam yi, bokk ci seex yi ak jëwriñ yi, ñu def ay lël yoo xam ne dañuy waxtaan ci li nga xam ne nii mooy lii sëriñ bi dénkuñu muy war may Touba. Loolu nag tekkiwul ne la fi nekkoon baaxul, waaye li muy tekki mooy dañ koo bëgg a gën a yeesal, gën a jëmmal ko ba mu mel ni ko sëriñ bi bëggee. Loolu taxoon na nag ñu taxawal ay bisu waxtaan yoo xam ne du ay bis yu bari la, du benn du ñaar, bu ci nekk rek am na lu ñu tënk ko ci këyit. Bokk na ci loolu nag dañoo yeesalaat li nga xam ne mooy commission yi, maanaam bureau bi. Waaye nag commission yooyu la ko jiitu, dañuy leeral sëriñ bi ne dafa am loo xam ne moom dañ koo bàyyi saxal ko. Ñaari bànqaas yi dañ ko bàyyi saxal ko. Benn bi mooy li ñuy wax secrétariat permanent, mu ëmb sunu kilifa yi nga xam ne ñooy sunuy mag, ñun rakki sëriñ bi, te sëriñ bi teg leen ci kanamu liggéey bi. Commission yooyu, bànqaas boobu ñuy wax secrétariat permanent, bokk na ci sëriñ Assane Fall mu sëñ Modou Moussa Fall, bokk na ci sëriñ Mortala Fall mu sëñ Abdou Sakor, bokk na ci sëñ Baye Ndam Fall mu sëñ Ali mu sëñ Mortala Fall, bokk na ci sëriñ Fallou Fall mu sëriñ Aliou Fall Mbor, Bokk na ci Serigne Ousseynou Fall mi bokk ak Serigne Assane. Loolu la ñuy wax secrétariat permanent bi. Mu ëmb ay kilifa yoo xam ne ñooy suñuy mag ci liggéey bi, doon suñuy kilifa ci liggéey bi. Ñoom nag ñooy xalaat, di xalaatal liggéey bi, di joxe, di ko jox beneen bànqaas boo xam ne dañ koy wax coordination générale. Coordination générale boobu nag moo dox diggante sëriñ bi ak secrétariat permanent boobu ñuy wax. Coordination générale boobu, man mii ci laa bokk, sëriñ Dame Sodo mii ci la bokk, sëriñ Khadim Faye mii ci la bokk. Ñun ñett ñoo nekk ci coordination générale bi. Mooy ñoom ñii di suñu kilifa, ñoo ñuy xalaatal, waaye ñooy jëfe nag xalaat yi, di àgg foo xam ne ñoom mënuñu faa àgg wala seen jot mayu leen ko. Bu ñaari bànqaas yooyu weesoo, dafa am ay commission yoo xam ne dañ koo teg. Commission yooyu toll ci juróom-ñeenti commission. Bi ci njëkk mooy coordination des groupes d'intervention, maanaam bànqaas la boo xam ne nii mbooleem groupe yi nga xam ne nii, kuréel yi nga xam ne nii, muy groupe yi nga xam ne dañuy dem ci terrain bi, ci biir dëkk bi, yore di saytu worma ji. Ñoom ñii waa coordination ñoo leen di waajal bu ñuy dem, ñu wax leen li ñu war a def, dénk leen, wax ak ñoom, xam ñan ñooy dem, xam bis bu nekk groupe bii dem. Maanaam kuréel yooyu di dem nag ci biir terrain bi, ci biir liggéey bi, ci biir dëkk bi, ñoom dafa am ñu leen jiite, ñoo xam ne ay jëwriñu kuréel yooyu la ñuy doon. Nga xam ne ñoom ñëpp nag dañuy wéy ci waawu ko bànqaas bi ñuy wax coordination. Ñaareelu bànqaas bi ci commission yi, moom la ñuy wax comité de discipline, maanaam mooy yor lépp loo xam ne nii dafa jëm ci yar bi ak teggin yi ak doxalin yi. Ko jiite mooy Serigne Cheikh Mbacke Anta Ngunda. Waaye coordination des groupes d'intervention bi ñu njëkk a wax, Serigne Assane mu sëñ Amdi Nogoy moo ko jiite, moo nekk ci seen kanam. Ñaareelu commission bi di commission de discipline, sëñ Cheikh Mbacke Fall Anta Ngunda moo ko jiite. Ñetteelu bànqaas bi muy commission communication, information ak communication, mooy fexe ba li nga xam ne ni moom la kuréel gi war a jàllale ci ay xibaar ak ay doxalin mu jëm ci biir kuréel gi ak jëm ci biti kuréel gi, ci nit ñi nekk ci biti ak ci imaam yi, chef de quartier yi, bàjjani gox yi, kuréel yi, daayira yi, délégué de quartier yi. Ñoom ñii communication ñoo ko yor. Communication, waa communication et information ñoo ko yor. Ki leen jiite mooy Serigne Bada Fall. Ñeenteelu kuréel gi mooy kuréel bi ñuy wax Kër Maam Cheikh. Kër Maam Cheikh, ñeenteelu bànqaas bi mooy bànqaas bi ñuy wax Kër Maam Cheikh, bureau Kër Maam Cheikh. Ñi nga xam ne dañ leen di indi, war leen a yedd, war leen a yedd, war leen a laabire. Léeg-léeg def ko ci mbedd mi day jafe, léeg-léeg sax nit ñi dañuy dal ci kaw, ci seen kaw, ndax yàkkamtee teg loxo, yàkkamtee delloo ki ñu jàpp ci ñoom te mu bokk ci ñoom. Moo tax nag fii rek lañ koy mën a defee ci Kër Maam Cheikh, waaye jubluwuñ ci lu dul laabire leen, yeddaat leen, bàyyi leen ñu dem ni ko sëriñ bi waxe woon. Juróomeelu bànqaas bi mooy bi ñuy wax commission logistique, ki ko jiite di Sëriñ Fallou Fall Njam. Waaye bureau Kër Maam Cheikh tamit, ki ko jiite mooy Sëriñ Gunda Fall mu sëñ Amdi Modou Mbend ak sëñ Daam Fall, sëñ Daam Ngunda, ñoom ñoo ko jiite. Ñoom ñaar lañu boole ñu jiite ko. Juróomeelu commission bi mooy commission logistique, ku ñuy wax Sëriñ Fallou Fall Njam moo ko jiite, mi ngi fii ci mbooloo mi. Commission logistique nag, ñoom ñoo yore lépp lu jëm ci wàllu matériel, muy oto yi, muy dàll yi, muy jumtukaay yi, làmp yi, torche yi, yére yi ñuy sol ak mboolem jumtukaay yi nga xam ne ni kuréel gee ko moom dañ koy soxla war koo fàggu. Am na ci yoo xam ne sax mi ngi fi. Juróom-benneelu bànqaas bi mooy li ñuy wax médiation et relations extérieures. Médiation et relations extérieures, ñoom ñoo yor lépp loo xam ne moo dox diggante kuréel gi ak biti bi. Biti bi léeg-léeg diñ fa dem Ngir gis ay kilifa, ngir waxtaan ak ñoom. Bu boobaa dañ ciy lëkkaloo ak information et communication. Léeg-léeg nag di nga fa dem ngir fay ay aw ay. Léeg-léeg di nga fa dem ngir balu. Léeg-léeg di nga fa dem ngir dugal ay kilifa ci liggéey bi, laaj seen xalaat ngir mën a jëme ci liggéey bi ci kanam. Ndax liggéey bi dafa ubbeeku, doonul loo xam ne waa kuréel gi rek ñoo ko yor, waaye ci sunu xalaatin, sunu doxalin, dañoo jàpp ne dañoo war a ubbeeku nag ci dëkk bi. Gox bu nekk ñu dem fa, penc mu nekk ñu dem fa, dem ci leader d'opinion yi, maanaam ñi nga xam ne ni am nañ baat te ñu ngi leen di diglu, wax ak ñoom, ñoom ñu doon suñ ñoo xam ne dañuy jàppale ci biir liggéey bi. Kon nag dafa mel ne liggéey bi, médiation et relations extérieures bi Baye Ndam jiite, Baye Ndam moo ko jiite, ak communication, ñoom buñ doxalee seen liggéey dëgg-dëgg, liggéey bi dana dox te coow du am. Lu bëri sax ci li ñu waroon a def ci biti, ci dem saytu nit ñi, dem intervention ci terrain bi, loola dana ko li seen liggéey ñoom ñaar, médiation et relations extérieures, information et communication, danañ ko yombal. Juróom-ñaareel bi, juróom-ñaareelu bànqaas bi mooy commission sociale. Sëñ Fallou Fall mu sëriñ Amdi Yaasin moom lañ fa teg. Ndax Mbàkke, xam ngeen ne liggéey bii ñi ci nekk dañ cee sóobu rek ngir jëmmi Sëriñ Touba. Moo tax nag léeg-léeg du ñàkk nag mu laaj ñu leen di taxawu ci yenn yi, bu ñu gaañoo ci biir liggéey bi, bu ñu amee ay jafe-jafe, bu ñu amee ay soxla. Loola moo tax ñu xalaat defar bànqaas boo xam ne dañ koy wax social. Sëñ Amdi Fall mu sëriñ am, sëñ Fallou Fall mu sëñ Amdi Yaasin yore ko. Juróom-ñetteel bi mooy bi ñuy wax supervision. Juróom-ñetteelu bànqaas bi, supervision nag, Mbàkke, boo gisee ñu taxawal ko, dafa doon bànqaas boo xam ne dafa am solo ci liggéey bi, ndax coow yi day bëri ci éléments yi dem ci terrain bi. Waaye nag dañoo xalaat ne bu ñu leen boolee ak ay kilifa yoo xam ne dañuy topp seen ginnaaw, yor ay oto, fu ñu teg seen tànk ñoom ñu teg fa seen tànk, saytu li ñuy def. Bu fekkee def nañ loo xam ne jàpp nañ ne lii jaarul yoon, ñoom waa supervision ñoo koy jubbanti. Kon ñoom daal ñooy saytu liggéeykat yi, ñoom waa supervision. Ñoom waa supervision, ñoom ñooy saytu liggéeykat yi, ñooy xool li ñuy def ba xam jaar na yoon am jaarul yoon, ndax coow yu bëri yi ci am. Juróom-ñeenteel bi nga xam ne moom la ñuy tëjee mooy commission chargée de la mobilisation des ressources, commission finance chargée de la mobilisation des ressources. Commission supervision bi ko jiitu te ma waxoon ko sànq, sëñ Jiili Fall mu sëñ Modou Aminta moom moo ko jiite. Bu ñëwee ci commission chargée de la mobilisation des ressources, des finances chargée de la mobilisation des ressources, ki ko jiite mooy Serigne Assane Cilmaxa, di doom ci Serigne Amdi Khady. Moom moo jiite commission bi. Commission finance nag, ñoom lépp loo xam ne nii mooy fexe ba kuréel gi di am xaalis, li ñuy wax ingénierie financière, fexe ba kuréel gi di ubbi ay bunt yoo xam ne day jural kuréel gi xaalis yi, xaalis bi nga xam ni moom la ñu soxla ci liggéey bi, ñoom ñoo ko yor. Ki ko jiite di Serigne Assane Fall Cilmaxa. Mbàkke, lii lañ bëggoon a leeral leen ci doxalinu bees wi nga xam ne nii boobaak léegi ñu ngi ciy def ay lël di ko waxtaane. La ci topp rek, Mbàkke, mooy ñu leeral leen ne ñu leeral leen ne la ci topp mooy ñu leeral leen ne Sëriñ Amdi Khady Fall, sëñ Daam Soodon léegi doon na ko junj, wax na ne sëriñ bi am na lim bu mu joxe, waaye sëriñ bi, sëñ Amdi Khady Fall yëkkati na 20 million génne ko jox ko kuréel bi. 20 millions yooyu nag bëri na loo xam ne mën nañ koo def, mën nañ ko cee def. Waaye it dafa mel ni sëriñ Amdi Khady Fall mi fi nekkal maam Cheikh Ibra, bu yëkkatee, bu sëñ Muntaxa Mbàkke yëkkatee ñeenti daamar muy ay oto joxe ko, ay 4x4, sëriñ bi dafa moom it yëkkati 20 million joxe ko. Mel na ne kon képp koo xam ne ni da ngaa yaakaar Cheikh Ibra, képp kuy rakkam, képp kuy doomam, képp kuy seexam, képp kuy bokk ci jëwrin yi, jàpp naa ne sëriñ bi am na fu mu la woo. Fi mu la woo nag mooy nga xam ne ndigal lii ak ndigal yëpp a tolloo.
Ndigal yi weesu bu ci nekk dafa laajoon xaalis boo xam ne moo koy doxal, waaye ndigal lii dafa laaj xaalis boo xam ne moo koy doxal. Xaalis boobu nag sëriñ bi am na lu mu ci yëkkati joxe, waaye woo na ci ñëpp, woo na ci ñi Yàlla mëne gan, woo na ci ñi nga xam ne dañuy jéem, woo na ci mbokku taalibe yëpp, wax ne képp koo xam ne nii jàpp nga ne bu la Sëriñ Touba digalee war nga koo jëfe, woo na la ci liggéey war may Touba ji. Loolu nag Mbàkke jàpp nañ ne buñ demee ba tàmbali tabaski gi, jàpp nañu bis yoo xam ne bisu jaayante lañ koy tuddee. Muy buñ tàmbaliwaatee liggéeyu Kanzul Kitaab bële ba am ay fan, dinañ ko biral wax kañ lañ koy jàpp. Kon Mbàkke ñu ngi leen koy yëgal, di ci sàkku seen xalaat, di ci sàkku seeni ñaan, waaye di ci sàkku seen taxawaay. Ñi ngi sant bu baax tey jaajëfal bu baax tey jéggulu.
Sunu kilifa yu baax yii.
Njabootug sëriñ bi.
Di njabootug sëriñ bi.
Nga xam ne fu nu mas a jote ndigal rek.
Nga xam ni fu nu mos a jotee ndigal rek.
Ci ñoom ñii lay soqi koo.
Ci ñoom ñii lay soqi koo.
Muy kàddu yu bàyyi ko ci sëriñ bi.
Muy kàddu yu bàyyi koo ci sëriñ bi.
Muy sëriñ Basiiru mii.
Muy sëriñ Basiiru mii.
Ak sëriñ Cheikh Abdou Latif.
Ak sëriñ Cheikh Abdou Latif.
Naka jekk ñoo nu yët si ay ndigal.
Naka jekk ñoo ni yët si ay ndigal.
Yu bàyyi ko ci sëriñ bi.
Yu bàyyi koo ci sëriñ bi.
Maa ngi leen di sant nag.
Noo ngi leen di sant nag.
Ndax dañoo am cawarte lool.
Ndax dañoo am cawarte lool ñoom.
Ci loolu yi dañ ci am cawarte lool.
Nee na loolu yi dañ ci am cawarte lool.
Am ci mbégte lool.
Am ci mbégte lool.
Ànd ceeg noonu it.
Ànd ceeg nun it.
Kon nag noo ngi leen di sant di leen ñaanal.
Kon nag noo ngi leen di sant di leen ñaanal.
Ci barkeb sëriñ bi.
Ci barkeb sëriñ bi.
Yàlla dolli leen wér.
Yàlla dolli leen ak wér.
Te guddal seenu fan.
Te guddal seenu fan.
Ba ñu yàgg a ñëw fii.
Ba ñu yàgg ñëw fii.
Di ñu jox si ay ndigal.
Di ñu jox si ay ndigal.
Ñu ngi leen di sant bu baax.
Mi ngi leen di sant bu baax.
Di nuyu bokki murid yi ma fi fekk itam.
Di nuyu it bokki murit yi mu fekk itam.
Njabootu maam Cheikh Ibra Fall.
Njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi.
Di kër yëpp.
Di kër yëpp.
Maa ngi leen di nuyu di leen siyaare.
Mi ngi leen di nuyu di leen siyaare.
Maanaam kàddu yi moom du gudd.
Nee na kàddu yi de moom du gudd.
Ndax ki war a wax.
Ndax ki war a wax.
Mooy sëriñ bi.
Mooy sëriñ bi.
Te dana jël kàddu gi wax li mu war a wax.
Te dina jël kàddu gi wax li mu war a wax.
Xanaa li may wax kay mooy.
Xanaa li may wax kay mooy.
Mooy lii ñu nu jox.
Mooy lii ñu nu jox.
Danoo bëgg xam, dama bëgg nu xam nun ñëpp ni.
Dama bëgg nu xam nun ñëpp ni.
Du lu tuuti.
Du lu tuuti.
Ndax liggéey bi.
Ndax liggéey bi.
Ñaari liggéey lañu sëriñ bi jox.
Ñaari liggéey lañu sëriñ bi jox.
Nit ñi dëgër nañu bopp.
Nit ñi dëgër nañu bopp.
Ndegam kàddu sëñ bi lañu mënta doxal.
Ndegam kàddu sëriñ bi lañu mënta doxal.
Asamaa nun ñi tuut ñii.
Ay si maag nun ñu tuut ñii.
Ma bëggoon nag.
Ma bëggan nag.
Nu am aw doxalin weneen wow.
Nu am aw doxalin waneen wow.
Dañ koy doxalee.
Dañu koy doxale.
Ndax suñu ko deful itam.
Ndax suñu ko deful itam.
Lii nu bëgg.
Lii nu bëgg.
Duñu ko mën a am.
Duñu ko mën a am.
Te li nu bëgg mooy li sëriñ bi bëgg rek.
Te li nu bëgg nag mooy li sëriñ bi bëgg rek.
Ndax sëriñ bi dafa wax ni.
Ndax sëriñ bi dafa wax ni.
Dóorluwul.
Dóorluwul.
Xawiwul sutura.
Xaawiwul sutura.
Rëyluwul.
Rëyluwul it.
Yett yooyu la sëriñ bi wax ne. Bu nu ko def.
Yett yooyu dal sëriñ bi wax ni bu nu ko def.
Te nit ñi dañoo dëgër bopp.
Te nit ñi dañoo dëgër bopp.
Neexu ñoo wax rek ñu def lañu la nga bëgg.
Neexu ñoo wax rek ñu def la nga bëgg.
Te li sëriñ bi bëgg it.
Te li sëriñ bi bëgg it.
Nun bu nu sañoon.
Noonu bu nu sañoon.
Ginnaaw dugg na sunu nopp.
Ginnaaw dugg na sunu nopp.
Ni mu ko bëggee.
Ni mu ko bëggee.
Danañu ko ni defalee.
Dana na ko ni defalee.
Kon nag damaa bëgg.
Kon nag dama bëgg.
Nu waxtaanaat.
Nu waxtaanaat.
Ci doxin wi.
Ci doxin wi.
Ndax bu nu ko deful it.
Ndax bu nu ko deful it.
Dana sooxe.
Dina sooxe.
Ci fànnu.
Ci fànnu.
Ñu dëgër bopp ñi nga xam ni.
Ñu dëgër bopp ñi nga xam ni.
Kenn mënu leen a wax dara ba ñu dégg seen bopp.
Kenn mën leen a wax dara ba mu dugg seen bopp.
Te li sëriñ bi bëgg bañ itam.
Te li sëriñ bi bañ itam.
Nu fexe ba bu mu am.
Nu fexe ba bu mu am.
Waaye ak bëggam moom.
Waaye ak bëggam moom.
Nan fexe ba mu am.
Nan fexe ba mu am.
Loolu daal laa noonu dinaa leen ko dolli.
Loolu daal laa nu den ko dolli.
Nu seet nu nu koy defee.
Nu seet nu nu koy defee.
Ba loolu mën a am.
Ba loolu mën a am.
Ba li sëriñ bi bëgg am.
Ba li sëriñ bi bëgg am.
Waaw, asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Loolu rek laa ci
Moo ne loolu rek la ci doon sàll ci kàddu.
Wa rahmatullah. Maa ngi nuyoo bu baax di siyaare ci ndigalul sëriñ Basiru mii.
Ñu maa si digloo.
Moom itam mu di leen nuyu ci turu Cheikh Mamadou Mountakha. Sëriñ Basiru dañ koy nuyool rek te bàyyi ko mu leeral li ko sëriñ bi yónni. Ñëw bi itam mu koy tàmbalee ci sëriñ Amdi Xaddi Mi Cheikh Ibrahima Fall ci kaw suuf, jiite njaboot gépp, di nuyu itam ñu ko fi teewal ñëpp, di ay rakam, di ay doomam, di bokki taalib yëpp ak Cheikh sépp. Sëriñ Basiru daa ñëwoon ngir jottali kàddu yi sëriñ bi, waaye muy lu mu sawar itam ñëw ci yéen ngir andi leen ndigalul sëriñ bi. Sawar na ci ngir saware jële ndigal kër Sëriñ Tuuba andi ko kër Cheikh Ibra, ndax la ca nekk ci teyaaba ak pay ak sun borom gu rëy, ndax diggante boobee waxtu wu nekk ay xar baax cay am ak i kiimaan ak i ndimbali sun borom lu ñooñee seq. Moo tax Sëriñ Basiru sawar na lool ci jëm si fi, ci andi fi ab liggéey. Sawar na ci itam ngir yéen ñi yor liggéey bi, xam na cofeel gu ngeen am ci moom, te cofeel gi ma nga tàmbale ci sëñ Amdi Xadi, xam na ko bu baax. Sawar na ci itam ngir li leen sëñ bi liggéeyloo muy sàmm ormay dëkk bi, xam na ne dara jiitu ko ci ab liggéeyam. Bu ko sëñ bi joxee kàddoom, mu yor ko di ko jottali taalib yëpp, ànd ak sëñ bi ci liggéey bi, liggéey bu mu mën a doon, sëñ bi, Sëriñ Muntaxa jiital ko ca, mu ne ko taxaw te liggéey bu mu ko jox bu mën a doon, bu ca taxawee daf ko defee nu rafet bu mat sëkk, wu sëñ Muntaxa rafetlu lool. Kon seen liggéey bi di sàmm orma ji, dara da ko jiitu ci ab liggéeyam, ndax balaa dara mën a sotti baax, day tege ci yoon, te tege ci yoon nag la sëñ bi bëgg, moo tax mu sàmm leen orma ji. Te nag orma ji bu ñu seetee itam, waxoon nañ ko, waxati ko, seen dénk nañ ko fi ñu bari, ba ko fi sëñ Muntaxa delloo ci autorité yi, waaye loolu lépp taxul mu amee woon ko ni mu ko bëggee woon. Waaye bi mu ko joxee Baay Faal yi nag, ñun ñëpp gis nañ ne Baay Faal yi taxawoon nañ ci taxawaay boo xam ne yittewoo ko, yittewoo koo xam ne ni Cheikh Ibra baa ko jote ndigalu Sëriñ Tuubaa rek di lañ defaat ndigal li itam. Ginnaaw doomu aadama nag moo aajowoo fàttali ak daggi, kon dafa mel ne fabuwaat gi ak yeesalaat gi ak yàkkale xalaat yi ci luy rafet aw doxin rek la. Waaye xam nañ ne ba ngeen jotee ndigal li ci bu njëkk ba léegi, teggiwu leen seen tànk, doye diwut, dëng dëngiwu leen. Waxtu wu nekk danañ xam ne li ngeen cee doxee mooy lañ koy waxee ndigalu Sëriñ Tuubaa lu dul kër Seex Ibra. Moom naka jekk bakkan lañ cee teg. Te dégg naa ci yéen ba tey ñu wax ne ba fi ay xew-xew amee ba bakkan des ca it, dañoo wax ne bakkan yooyu lu sa moroom dogal la, ñu waroon a jaare foofu. Kon ñoom xewal la ci ñoom, dañoo taxee ci rek. Waaye itam gisoon nañ ne ak nu mënoon demee it, du tax ñu bàyyee ndigal li, du tax ñu saggane ko, ndax xare ba ña doon ànd ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di xare ji, moo ëpp ñuy rot, ëpp ñuy daanu, taxul ñu dellu ginnaaw ba ñu am li ñu bëgg. Kon dafa mel ne xalaat boobu it moo nekk ci Baay Faal yi, jiit taxaw rek ak pas-pas ak yitte ak fit ak njàmbaar ba am ba sëñ bi am li mu bëgg. Naka jekk xam nañ ne Baay Faal yi loolu lañ teg ci seen kanam, te loolu lañu gis itam. Dafa yàq liggéey nag ak waxtaane gi darul mën a ñàkk, ndax mbir buñ bëggee muy dox dañ koy waxtaane, di ko gën a teg ci yoon moom war a tege, mooy tax muy gën di dox. Loolu day jëriñ, waaye taxawutoon, yàquwutoon. Waaye nag ginnaaw doomu aadama dafa aje fàttali, ajewoo daggi, kon lii moom baax na ci lool. Leen dégg itam dal na xel lool, am nañ ci ak rafet njort lool ci ne sunu borom dana defal liñ bëgg. Waaye nuy ñaan nag muy Sëriñ Muntaxa mi sàmmul war mi ak Sëriñ Amdi mi jiite liggéey bi, ñu yàgg ci seen kanam lool ak wér, ak Sëriñ Basiru mii di seen ndaw.
Ñun ñëpp nu nekk ak wér ak mucc ba mën leen defal li ñu bëgg nañu ko bëggee. Kon ngir bañ a guddal, maa ngi siyaare ñëpp, di sant ñëpp, di tàggu ñëpp, bàyyi sëñ bi mu àggale, mu leeral li mu war a leeral lépp. Waaye ñu xam ne li ci am solo moom mi ngi fi ak Pastef ak njàmbaar ak dogu ba sëñ bi am li mu bëgg. Kon yàlla nañ ci tajeeg tawfeexi sëriñ bi ba sëñ bi amee ko ni mu ko bëggee. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Sëriñ bi nee na asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Nee na mi ngi nuyu bokki jullit yëpp, di nuyu bokki taalibe murit yëpp, di nuyu bokki Tuubaa yëpp, mooy ñi dëkk dëkk bi te am tawféexu dëkk si dëkk bi, si ndigalu Cheikh Mouhamadou Mountakha mi fiy jëmmi Sëriñ Touba tey si kaw suuf. Nu koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ko wér ak kattan, ba yéene ji mu sumb ci liggéeyal Sëriñ Touba. Barki démb rek déggaat naa mu wax ko bi mu toogee ak ñi mu àndaloon, ñu seq liggéeyub jumaa ji. Mu ni la ma waxoon rek, buñ ko mënoon a def wurus wala ñu def ko jamaa, dan ko ko def. Kon ku xam sëriñ bi fi mu toll ak ni mu àgge si boroomam ak ni mu gën a dogoo si liggéeyal Sëriñ Touba, ku ne si gannaawam amoo wenn lay. Kon nañ ko ñaanal sun borom bàyyi ko fi mu yàgg fi lool, ndax moom ku ko xam ku ne xam na ne noo gi doyewu ko dara lu mooy jaamu Yàlla ak liggéeyal Sëriñ Touba. Sëriñ bi nee na mas na koo nettali si ay kàddoom. Yàgg na, booba nekkagul Sëriñ Touba. Nee na keroog ban ko nee Sëriñ Moustapha Bassirou wàcc na, nee na daa ñëw ba agsi fi moom, ba gis jëmm ji, ne ko jekk naa de, ànd ak yow fekk si la fi nga ne, waaye jekk naa itam toog fi ngir liggéeyal Sëriñ Touba. Nee na moom foofu rek la ne.
Nee na mi ngi yëkkati kàddu nuyoo.
Nee na mi ngi yëkkati kàddu nuyoo.
Ni ma ko waxee.
Ni mu ko waxee sëriñ bi, ni mu ma ko waxee.
Kàddu cant rek.
Kàddu cant rek.
Ak ngërëm.
Ak ngërëm.
Jëme ko ci Sëriñ Amdi Khady.
Jëme ko ci Sëriñ Amdi Khady.
Mi nga xam ne moo fi jëmmi Maam Cheikh Ibra tey ci kaw suuf.
Mi nga xam ne moo fi jëmmi Maam Cheikh Ibra Fall ci kaw suuf.
Sëriñ Mountakha nee mi ngi koy sant bu baax a baax.
Sëriñ Mountakha nee na mi ngi koy sant bu baax a baax.
Nee na cant ak ngërëm.
Nee na cant ak ngërëm.
Ak ñaanal képp la ko amee.
Ak ñaanal képp la ko ameel.
Ndax ak njàmbaaram.
Ndax ak njàmbaaram.
Li ma ko dégg ci làmmiñam, ci làmmiñam.
Nee li mu dégg siw làmmiñam.
Mënuma koo lim.
Nee na moom mënu koo lim de.
Xam naa fa mu ko tegit.
Nee na xam na fa mu ko teg moom Sëriñ Bass.
Yaakaar ji mu am ci moom.
Nee na xam na yaakaar ji mu am si moom.
Ndax li ñëpp xam ci moom rek.
Ndax li ñi lépp xam si moom.
Moom la xam ci moom.
Moom la xam si moom.
Maa ngi fàttaliku.
Sëriñ bi nee mi ngi fàttaliku.
Yoon wa Cheikh Mouhamadou Lamine Bara mujjee Njaaréem.
Yoon wa Cheikh Mouhamadou Lamine Bara mujjee Njaaréem.
Di séntu si weer wi.
Di séntu si weer wi.
Ñëw ci Sëriñ Muntaxa.
Ñëw si Sëriñ Muntaxa.
Keroog ba muy dëpp.
Keroog ba muy dëpp.
Sëriñ Muntaxa moo ko wax ne ko.
Sëriñ Muntaxa moo ko wax ne ko.
Sëriñ Amdi de.
Sëriñ Amdi dey.
Mënoo faa ñàkk jaar.
Mënoo faa ñàkk jaar. Kon keroog noo ànd.
Fekk na Sëriñ Amdi nga doon bëgg a ñëw.
Te fekk na keroog Sëriñ Amdi di bëgg a ñëw.
Kon nag loolu.
Kon loolu.
Seen diggante ñoom ñaar.
Seen diggante ñoom ñaar.
Dama ci seere woon rek.
Nee na lam sa seere woon rek.
Lu xóot la.
Lu xóot la.
Waaye dalal na am xel.
Waaye dalal na am xel.
Sëriñ Tuubaa nekk Cheikh Mouhamadou Mountakha nekk fi jëmmi Sëriñ Tuubaa.
Cheikh Mouhamadou Mountakha nekk fi di jëmmi Sëriñ Touba.
Sëriñ Amdi Khady nekk di jëmmi Cheikh Ibra.
Sëriñ Amdi Khady Fall nekk fi di jëmmi Cheikh Ibra Fall.
Dalal na xel yoon wi.
Nee na dalal na xelu yoon wépp.
Kon nag dañuy ñaan.
Kon dañuy ñaan.
Liggéey yi ñu somb.
Liggéey yi nu sumb.
Yëpp yàlla na sotti ci seen loxo.
Yëpp yàlla na sotti ci seen loxo.
Ba yenn liggéey toppaat ci.
Ba yeneen liggéey toppaat ci.
Ndax suñu borom kat.
Ndax suñu borom kat.
Mooy def ak a dindi.
Mooy def ak a dindi.
Te mën na lu ëpp foofu. Mën na lu ko ëpp.
Te mën na lu ko ëpp.
Te ñëpp ko yéene nag.
Te ñëpp ko yéene.
Murid yëpp ko Sëriñ Cheikh Abdou Latif mii nag.
Murid yëpp ko yéene. Sëriñ Cheikh Abdou Latif mii nag.
Ñu ngi koy sant bu baax.
Nee na ñu ngi koy sant bu baax.
Sant bu tibb ci suñu xol.
Nee na cant gu mu tibbe si xolam moom Sëriñ Bass.
Ndax li tax.
Nee na li tax.
Waxuma la sax boole gi ma suñ boole moom.
Nee na waxut sax boole gi ko sëriñ bi booleeg moom.
Waaye li Sëriñ Muntaxa di wax.
Waaye li Sëriñ Muntaxa di wax.
Naan positif rek.
Naan pësteef rek.
Mooy li ma mënta ñàkk ci nit.
Mooy li ma mënta ñàkk si nit.
Bu ca xasee ba ne.
Bu sa xasee ba ne.
La ca des lépp baax na.
La sa des lépp baax na.
Waaye moom de ku ko xam.
Waaye moom de ku ko xam.
Xam naa dafa nuru sëñ bi.
Xam naa dafa nuru sëriñ bi.
Ci positif bi.
Ci pësteef bi.
Ak yitte ji.
Ak yitte ji.
Nga xam ne jotaay bi métti na ci moom.
Nga xam ne jotaay bi métti na si moom.
Damay Ma nga xëyoon ci daayira ya.
Ma nga xëyoon sa daayira ya.
Ak ca Tabaski ya.
Ak sa tabaski ya.
Waaye boo ko gisee.
Waaye boo ko gisee.
Yow sax da ngay am kersa.
Yow sax da ngay am kersa.
Da ngay am kersa ci posture bi.
Da ngay am kersa si pësteef bi.
Ak xaal bi mu toll.
Ak xaal ji mu toll.
Dañ koy ñaar moom itam.
Kon dañ koy ñaanal moom itam.
Yàlla na ko suñu moom tëbb kattan.
Yàlla na ko sun borom dëpp kàttan.
Ak wér.
Ak wér.
Ak gudd fan.
Ak gudd fan.
Ba liggéey bii.
Ba liggéey bii.
Ñu yàgg koo ànd.
Ñu yàgg koo ànd.
Yàgg koo ànd ak sëñ bi.
Te yàgg koo ànd ak sëriñ bi.
Te day cee ngërëmu Sëñ Tuubaa.
Te daje see ngërëmul Sëriñ Touba.
Di teg nuyoo bi nag ci loxo Sëñ Saliou.
Di teg nuyoo bi si loxol Sëriñ Saliou.
Mi nga xam ne.
Mi nga xam ne.
Moo fi teewal Sëñ Amdi.
Moo fi teewal sëriñ Amdi.
Ak mboolem rakkam yëpp.
Ak mboolem rakkam yëpp.
Ak doomam yëpp.
Ak doomam yëpp.
Di ko yóbbante cant bu baax.
Di ko yóbbante ak cant bu baax.
Ci Sëñ Amdi.
Si sëriñ Amdi.
Ndax xam ngeen ni ci ay bis gii rek.
Ndax xam ngeen ni si ayu bis gii rek.
Bi ko sëñ bi sante sikkar si bisu Zikrullah.
Bi ko sëriñ bi santee bisu Zikrullah bi.
Ñëw na ci sëriñ bi.
Ñëw na si sëriñ bi.
Te xam ngeen ne tëli na ko.
Te xam ne tëli na ko.
Waaye nag mënatutoon a toog te gisu ko.
Waaye mënatutoon a toog te gisu ko.
Kon muy jotaay boo xam ne.
Kon muy jotaay boo xam ni.
Mën naa defar àdduna sépp.
Mën naa defar àdduna sépp.
Dañ koy ñaanal.
Kon dañ koy ñaanal.
Di yóbbante ci moom.
Di la yóbbante si moom Sëriñ Saliou.
Day jàmbaar lool.
Sëriñ Saliou nee na da ngay jàmbaar lool.
Ndax xam nañ ne coono yi bari na.
Ndax xam nañ ni coono yi bari na.
Waaye lu agsi rek.
Waaye lu agsi rek.
Ngeen ne ci kanam.
Nga ne sa kanam.
Loolu nag seen maam leen ko
Nee na loolu seen maam leen ko faggul.
Ndax njabootu Cheikh Ibrahima.
Ndax njabootuk Cheikh Ibra moom.
Ni ñuy dundee.
Ni ñuy dundee.
Doomu aadama attanu ko.
Doomu aadama attanu ko.
Wóor na ma ne.
Wóor na ma ni.
Pàgguteefu seen maam la.
Pàgguteefuk seen maam la.
Ndax kenn ku bokk ci moom.
Ndax kenn ku bokk ci moom.
Koo xam ne li nga bëgg ci moom néew ci moom.
Koo xam ne li nga bëgg ci moom niwut ci moom.
Nekku ca.
Nekku ci.
Loolu tawfeex la.
Kon loolu nag tawféex la.
Mos a dégg Sëriñ Muntaxa seere ko bu yàgg.
Ne dafa mas a dégg Sëriñ Muntaxa seere ko bu yàgg.
Ne Baay Faal moom.
Ne Baay Faal moom.
Ni leen Yàlla bindee.
Ni leen Yàlla bindee.
Mooy nit ku amul dara.
Mooy nit ku amul dara.
Ndax koo xam lu mu am joxe ko.
Ndax koo xam ne lu mu am joxe ko.
Dangay xool ndigal yi ni muy jegee.
Da ngay xool ndigal yi ni muy jegee.
Boo koy jottali sax.
Boo koy jottali sax.
Da ngay am kersa.
Da ngay am kersa.
Waaye nag da ngay xam ne la Sëriñ Saliou waxoon.
Waaye da ngay xam ne la Sëriñ Saliou waxoon rek.
Liggéey Sëriñ Tuubaa.
Liggéeyal Sëriñ Touba.
Du ma ci yërëm kenn.
Du ma si yërëm kenn.
Ngir xam la ko Sëriñ Tuubaa.
Ngir xam la ko Sëriñ Touba di faye.
Ndax moom mii ñuy waxtaane kat.
Ndax moom mii nuy waxtaane.
Di Cheikh Ibra.
Di Cheikh Ibra Fall.
Xam ngeen lam dajaloon Sëriñ Tuubaa.
Xam ngeen lam dajaloon Sëriñ Touba.
Waaye xam ngeen li ko Sëriñ Tuubaa.
Waaye xam ngeen li ko Sëriñ Touba fayee.
Kon liggéey Sëriñ Tuubaa rek am solo.
Kon liggéeyal Sëriñ Touba rek am solo.
Ku Yàlla defal tawfeex.
Kon ku Yàlla defal tawféex.
Ba sab xol.
Ba sab xol.
Dara nekku ci loolu liggéey Sëriñ Tuubaa.
Dara nekku si lu liggéeyal Sëriñ Touba.
War ngaa sant sa borom.
War ngaa sant sa borom bu baax.
Suñu borom a koy def.
Ndax loolu suñu borom a koy def.
Sëñ bi daa wax naan.
La sëñ bi daa wax naan.
Bu leen ma gërëm.
Bu leen ma gërëm.
Gërëm leen lawbe bi.
Gërëm leen lawbe bi.
Bu leen ma xarab.
Bu leen ma xarab.
Xarab leen lawbe bi.
Xarab leen lawbe bi.
Ndax jëmm ju ne.
Ndax jëmm ju ne.
Yàllaa ko sàkk.
Yàllaa ko sàkk.
Ni kaw law bi di yette këll bi.
Ni lawbe bi di yette këll bi.
Kenn ku ne.
Kenn ku ne.
Këll bi mu fi indi rek.
Këll bi mu fi indi rek.
Laa la mën a dugal.
Laa la mën a dugal.
Kon nag.
Kon nag.
Nañ santaat bu baax.
Nañ santaat bu baax.
Te xam ne.
Te xam ne.
Bu amee tawfeex yi.
Bu nu amee tawfeex yi.
Sëñ bi yónni ñu ci yéen.
Sëriñ bi yónni nu si yéen.
Ci liggéey Sëriñ Tuubaa
Si liggéey Sëriñ Tuubaa bii.
Amul dara lu ñu ko gën a neex.
Amul dara lu nu ko gën a neex.
Te fu mu ko defee nag.
Te fu mu ko defee nag.
La seen maam Cheikh bi waxoon rek.
La sunu maam Cheikh Fall waxoon.
Ba sëñ bi yónnee ci moom ne ko nee ko.
Ba sëriñ bi yónnee si moom ne ko nee ko.
Boo dafa wérutoon.
Booba dafa wérutoon.
Sëñ bi ne ko nee ko wàcce naa ko.
Sëriñ bi ne ko nee ko wàcce naa ko.
Na noppalu.
Na noppalu.
Ndax nee ko li ko dal lépp.
Ndax ne ko li ko dal lépp.
Coono yi.
Coono yi.
Liggéeyal ma rek ko teg.
Liggéeyal ma rek moo ko ko teg.
Cheikh bi ne ko.
Cheikh Ibra Fall ne ko.
Moo ma njëkk xëy ci liggéey yonent bi.
Moo ma njëkk a xëy si liggéey yonent bi.
Te ba nëgë ni wàccagut.
Te ba nëgë ni wàccagut.
Li fi wàccagut moom.
Li fekk wàccagut du ma wàcc.
Kon yéen itam.
Kon yéen itam.
Foofu rek ngeen ne.
Foofu rek lañ ne.
Ndax Sëriñ Muntaxa ku ko xool.
Ndax Sëriñ Muntaxa ku ko xool.
Dama naan ku ne ci ginnaawam.
Dama naan ku ne si ginnaawam.
Amoo wenn lay.
Amoo wenn lay.
Te yéen li ngeen nekk.
Te yéen li ngeen nekk.
Dara lu ko gën a wóor amut.
Dara lu ko gën a wóor amut.
Ndax seen lépp jox ngeen ko si.
Ndax seen lépp jox ngeen ko sëriñ bi.
Ba deselu leen ci dara.
Ba deselu leen si dara.
Te la sëñ bi daal waxoon rek.
Te la sëriñ Abdou Lahad waxoon rek.
Julli baax julli baax na naam.
Julli baax na naam.
Woor baax na naam.
Woor baax na naam.
Natt ak asaka baax na naam.
Natt asaka baax na naam.
Waaye lépp nag.
Waaye lépp nag.
Li ko gën a wóor.
Li ko gën a wóor.
Mooy liggéey Sëriñ Tuubaa.
Mooy liggéeyal Sëriñ Tuubaa.
Ndax julli gee koor gi.
Ndax julli gee koor gi.
Mu su ko ñàkk a def.
Mu ne su ko ñàkk a def.
Ñun ñii.
Ñun ñii.
Ndax dañu ko sant.
Ndax dañu ko sant.
Waaye lu ci ne.
Waaye lu si ne.
Wóor nañu ne ko suñ borom diglee defewuñ ko.
Wóor nañu ne ko suñ borom diglee defe ko na.
Liggéey Sëriñ Tuubaa bi nag.
Liggéey Sëriñ Tuubaa bi nag.
Li ngeen di daj yéen.
Li ngeen di daj yéen.
Ku ko xam.
Ku ko xam.
Dana xam lu Sëriñ Tuubaa nangu.
Dana xam ne lu Sëriñ Tuubaa nangu la.
Kon nag ñu ngi leen di sant bu baax.
Kon ñu ngi leen di sant bu baax.
Lii ngeen tàmbaliwaat itam.
Lii ngeen tàmbaliwaat itam.
Muy liggéey ndigal leen sëñ bi joxoon.
Mooy ndigal leen sëñ bi joxoon.
Ci sàmm war may dëkk bi.
Si sàmm war may dëkk bi.
Ngeen xam ne dara jiituwu ko ci ndigal yi.
Nee nañ xam ne dara jiituwu ko si ndigal yi.
Li weesu li muy baax baax baax.
Li weesu li muy baax baax baax.
Li
Nee na lii ko war a jiitu.
Ndax dëkk bi kat.
Ndax dëkk bi kat.
Sëriñ Tuubaa dafa fekk ab got.
Sëñ Tuubaa dafay fekk ab got.
Fu dara nekkut.
Fu dara newut.
Nit Yàlla yëpp bëggoon ko.
Nit Yàlla yëpp bëggoon ko.
Suñ borom fay, suñ borom jox ko ko.
Suñ borom jox ko ko.
Pàkk bi tànn boppam sëriñ bi.
Pàkk bi tànnal boppam sëriñ bi.
Sëriñ Tuubaa am lu taxoon mu sanc ko.
Sëriñ Tuubaa am lu taxoon mu sanc ko.
Sanc ko woon.
Sanc ko woon.
Ni mu ko waxee woon.
Ni mu ko waxee woon.
Cheikh Mamadou Fadil waxee woon.
Ni ko Cheikh Modou Fadil waxee woon.
Ngir dabu fi ay maam.
Ngir dabu fi ay maam.
Wala leneen.
Wala leneen.
Da ko sanc.
Da koo sanc.
Ngir jaamu Yàlla.
Ngir jaamu Yàlla.
Ak daw nit ñi.
Ak daw nit ñi.
Yàlla def nag.
Yàlla def nag.
Mu taalif fi xasida Matlabul Fawzayni.
Mu taalif fi xasida Matlabul Fawzayni.
Moom la ñu tuddee làkku Tuubaa.
Moom la ñuy tuddee làkkub Tuubaa.
Mboolem lu mu fi bëgg.
Mboolem lu mu fi bëgg.
Mu ñaan ko fi.
Mu ñaan ko fi.
Mboolem lu mu fi bañ.
Mboolem lu mu fi bañ.
Mu bind ko ci.
Mu bind ko sa.
Loolee rek la ñi ko fi nekkal di sàmm.
Loolee rek la ñu ko fi dekkal di sàmm.
Ndax dafa wax ci Matlabul Fawzayni ne.
Ndax dafa wax ci Matlabul Fawzayni ne.
Waj'alhu maskana.
Waj'alhu maskana.
Xuruujin min zulam.
Xuruuji min sulam.
Lin nuuri.
Li noori.
Wakfi anhu kulla man salam.
Wakfi an kulla man salam.
Waj'alhu da'ban.
Waj'alhu dabban.
Maskana ittibaa'i.
Maskani tibaa'i.
Li sunnatin.
Li sunnati.
Laa maskana ibtidaa'i.
Laa maskani tidaa'i.
Waj'alhu yaa rabbi.
Waj'alhu yaa rabbi.
Ahabba maskani.
Ahaba maskani.
Fi ardina.
Fi ardina.
Laka walil maahi sani.
Lakka walil maahi sani.
Wa tahmi daariya.
Wa tahmi daariya.
Anil fujuuri.
Anil fujoori.
Wal fisqi.
Wal fisqi.
Wal baatili.
Wal baatili.
Fi duhuri.
Fi duhóori.
Loolu mooy li ñuy fàttaliwaat.
Loolu mooy lii nuy fàttaliwaat.
Mooy na nga aar sama dëkk bi.
Mooy na nga aar sama dëkk bii.
Nit ñu bon ñi.
Si nit ñu bon ñi.
Ak kàccoor yi.
Ak kàccoor yi.
Tam ba mel ni ma bëgg.
Ba mel ni ma bëgg.
Kon nag loolu.
Kon nag loolu.
Ba ko sëñ bi bindee rek.
Ba ko sëñ bi bindee rek.
Lañ xam ne loolu mënu fee ñàkk am.
Lañ xam ni loolu mënu fee ñàkk am.
Waxaat na it ne.
Waxaayit ni itam.
Wa maskani.
Wa maskani.
Salli minal fujjaari.
Salli minal fujaari.
Wamnun alal ahli.
Wam na alal ahli.
Bi maa in jaari.
Bi maa in jaari.
Kon ndox moomu ñu yaakaar di ko bëgg.
Kon ndox moom mii nu yaakaar di ko bëgg.
Bëgg mu doy ci dëkk bi.
Bëgg mu doy si dëkk bi.
Na nga xam ne balaa mën a am.
Nan xam ne balaa mën a am.
Salli minal fujjaari day am.
Salli minal fujaari dafa am ba noppi.
Loolu nag ci seen loxo la ko sëñ
Loolu nag si seen loxo la ko sëriñ bi teg.
Yéen Baay Faal yi.
Ñun Baay Faal yi.
Waaye nag taalibe Sëriñ Tuubaa yëpp la ko sant.
Waaye nag taalibe Sëriñ Tuubaa yëpp la ko sant.
Waaye kon.
Waaye kon.
Ku ñu agsi ci yow itam.
Ku nu agsi fi yow itam.
Nga xam ne ak yàq taxu leen a jóg.
Te nga xam ne na nga xam ne ak yàq taxu leen a jóg.
Bañ amagul ndigal.
Ndax ban amagul ndigal.
Kenn mësu leen dégg.
Kenn mësu leen see dégg.
Ci seen tool lañ nekk.
Ci seeni tool lañ ne.
Ak liggéey Sëriñ Tuubaa.
Ak liggéeyal Sëriñ Tuubaa.
Boolewuñ ci leneen.
Boolewuñ ci dara.
Kon buñ duggee ci lii nga xam ne day nuru jaxasoo nit ñi.
Kon buñ duggee si lii nga xam ne day nuru jaxasoog nit ñi.
Nit ñi nañ xam ne.
Nit ñi nanu xam ne.
Ku ñu agsi ci yow ndigal leen fa indi.
Ku nu agsi fi yow rek ndigal leen fa indi.
Ndax loolu dafa ànd ak àdduna.
Ndax loolu dafa ànd ak àddina.
Ndax suñu borom mi sàkk ñëpp.
Ndax sunu borom mi sàkk ñëpp.
Bu ko neexoon.
Bu ko neexoon.
Wala bu ko neexoon li wax ne walaw shaa.
Li mu wax ne walaw shaa.
La hadaynaakum ajmain.
La hadaynaakum ajmain.
Bu ma neexoon ñëpp jub.
Bu ma neexoon ñëpp jub.
Ñëpp tegu ci yoon.
Ñëpp tege si aw yoon.
Yàlla bind noonu àdduna.
Ndax Yàlla moo bind noonu àdduna.
Moo tax yonent yi mu daa yónni.
Moo tax yonent yi mu daa yónni.
Wala xad jaatum.
Wala xad jaatum.
Rusulunaa bil bayyinaati.
Rusulunaa bil bayyinaati.
Ak rusuluhum bil bayyinaati.
Ak rasulum bil bayyinaati.
Mooy yu mel nii.
Mooy yu mel nii.
Mooy di fàttali nit ñi.
Mooy di fàttali nit ñi.
Di leen wax li baax.
Di leen wax li baax.
Ak di leen tere li bon.
Ak di leen tere li bon.
Loolee rek.
Loolee rek.
Yonent bu fi mas a ñëw.
Yonent bu fi mas a ñëw.
Bu ko neexoon.
Bu ko neexoon.
Suñ borom day wax kun fayakoon rek.
Suñ borom day wax kun fa yakkoon rek.
Ñëpp jubandoo.
Ñëpp jubandoo.
Kon nañ xam ne loolu.
Kon nañ xam ne loolu.
Mook àdduna ñoo ànd.
Mook àddina ñoo ànd.
Yebalu fi ay.
Xamoon na ni balaa liggéey bi àgg fa mu jëm.
Da ngeen koy def ne liggéey yi ngeen def.
Dañu koy def ne liggéey yi nu def.
Mooy ñëpp di sasu.
Mooy ñëpp di sasu.
Di dajale.
Di dajale.
Ndax oto yi gën a mën a yokku.
Ndax oto yi mën a yokku.
Li ñu war a def ñu mën koo gën a Kon nag.
Li ñuy war a def nu mën koo gën a def. Kon nag.
Te dëkk bi.
Te dëkk bi.
Xam ngeen ne.
Xam ngeen ni.
Boo ko Sëriñ Tuubaa di sanc.
Ba ko Sëriñ Tuubaa di sanc.
Ak ñam ko àndaloon.
Ak ñam ko àndaloon.
Loola néew na nga dégg ci.
Loola néew na nga dégg si.
Koo xam ne def na fi lu dëppoot ak li dëkk bi laaj.
Koo xam ni def na fi lu dëppawut ak li tëgg bi laaj.
Waaye nag dëkk bi daa dem ba doonum réew.
Waaye nag dëkk bi daa dem ba doon am réew.
Dem na ba am na ñoo xam ne.
Dem na ba am na ñoo xam ni.
Doonuñ sax ay sénégalais.
Doonuñu sax ay sénégalais.
Te bari nañ fi lool.
Te bari nañ fi lool.
Ñëw ci dëkk bi.
Ñëw si dëkk bi.
Ñooñu xam nga ne.
Ñooñu xam nga ni.
Li sëñ bi daa naa xetu Sëriñ Tuubaa sax xeeñu.
La Sëriñ Abdou Lahad daa wax ne xetuk Sëriñ Tuubaa sax xeeñu leen.
Kon faw jubbanti gi du mën a Jubbanti nag du neex.
Kon faw jubbanti gi du mën a ñàkk. Jubbanti nag du neex.
Sa ka néew ci jub.
Sa ka néew si ak jub.
Waaye jub gi rek.
Waaye jub gi rek.
Mooy la am solo.
Mooy la am solo.
Ko sëñ bi daa waxee.
Boo ko loolu la ko sëñ Abdou Lahad daa waxee.
Ndax loolu rek la suñu borom bëgg ci doomu aadama.
Ndax loolu rek la suñu borom bëgg si àdduna doomu aadama.
Yitte ji ngeen ko joxaat.
Kon yitte jii nu ko joxaat.
Sëriñ bi ngeen koy ànd ak yéen bu baax.
Sëriñ bi mi ngi koy ànd ak ñun bu baax.
Ni ngeen ko waxee itam.
Te nii nu ko waxee itam.
Bu ñu àggee danañ ko leeral.
Bu nu àggee daanu ko leeral.
Yitte ji ci suñu am Ndax keroog ba mu fa ñëwee.
Yitte ji si sëriñ Amdi am. Ndax keroog ba mu fa ñëwee.
Fekk na sax ma waxoon ko ko.
Fekk na sax sëriñ bi waxoon ko ko.
Waaye sëriñ bi waxaat na ko.
Waaye sëriñ Amdi waxaat na ko.
Leeral ko.
Leeral ko.
Lim bi mu yëkkati.
Lim bi mu yëkkati.
Bëgg ko ànd ak bokk taalibe bi yëpp.
Bëgg koo ànd ak taalibe yëpp.
Ngir bëgg li sëriñ bi am ci dëkk bi.
Ngir bëgg li sëriñ bi am si dëkk bi.
Te li sëriñ bëgg moom.
Li sëriñ bi bëgg moom.
Ni ngeen koy waxee yéen rek.
Ni nu koy waxee nun ñii.
Dara mënu koo te am.
Dara mënu koo tee am.
Kon yàlla nañu Yàlla boole dimbali.
Kon yàlla na nu Yàlla boole dimbali.
Bañ bokk ci.
Ban bokk si.
Ñay fexe ba loola.
Ñay fexe ba loola am.
Ñu ngi sant bu baax.
Ñi ngi sant bu baax. Di gërëm bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yàlla na nga fi yàgg, Mbakke. Amin. Sëñ Saliou, waaw, bismillah Fall, bismillah, maa ngi suuf Fall, waaw.
Amiin Mbacke.
Amiin Mbacke. Amiin Mbacke. Amiin.
Dañ tàllal di wax amiin.
Amiin.
Amiin.